شهر رمضان الذي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julli di mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala nangu suñ jaamu te jéggal ñu. Niñ ko baaxoo defee itam ci naafile yi nga xam ne moom lañ baaxoo indi ci weeru koor wu ne, ñu fas yéene àndaat ak yéen ci naafile gi, di ñaan itam ngeen yaatal liggéey bi ba fu jullit mën a nekk mën saa jote, te yal nañu Yàlla nangu suñu jaamu. Guddi gi nga xam ne itam wala naafile gi nga xam ne moom lañ fas yéene indi, niñ ko baaxoo defee ci Xuratul Ayni, bu ngeen ko yëree dañ ko ci fekk, bu Sëñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Kon naafile gu njëkk gi, ku julli ci guddi gu njëkk ci Ramadan 10 rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, ak inna anzalnaahu ñaari yoon, ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, ak xul huwallahu ahad ñaari yoon. Kon naafile gi 10 rakka lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñaari yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, xul huwallahu ahad bam jeex ñaari yoon. Ku ko def, incha Allah, sunu borom subhaanahu wa taala dana araamal yaramam ca sawara, te lu mu ñaan mu may ko ko.
صدق الله العظيم.